Léegi ñu waxtaan nag ak Ba moom, comme ni ma ko waxee woon rek, moom moo ñu kidnappé, andi ñu fii Mbour te neen dañuy génnee dëkk bi. Maa ngi lay ziar, Mborodi.
Waaw, maa ngi lay ziar, mon frère. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Nabi bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimu Rasuul. Waaw, tey ñu ngi fii ci Mbour ànd ak sunu xarit muy Mamour Kandji mi nga xam ne sunu xarit la. Am bés bu rëy, ñu invité ko, magam xaritam organiser làmb, ñu tuddee ko drapeau. Te nit ku ne sa nit nga am, te nit ku ne bésam la am. Comme que Mamour sunu xarit la, ànd ak doomu ndeyam Samuel, ñu ñëw fii tey Mbour, nekk këram, war a añ ba pare, war a naa di jubali nag dëkk ba, dem si làmb ja, parce que nit ku ne sa bés rek nga am. Kon boog moom bésam duñ ko ko tuutil, ndaxte sunu nit la, te yëg nañu, fonk nañu, respecté nañu, te àdduna loolu ko ci am solo.
Làmb sax liñ la ci gis léegi bariwul. Relation moo waral nga ñëwaat ci làmb.
Loolu lu ko waral Mooy moom la rek, parce que moom moo ñu téye comme boppam. Nit bu nekkee da ngeen di ànd, mu def la comme boppam, nga def ko comme sa bopp rek, kon ànd bi day rafet. Te yaakaar naa ni man ku ma gis gis Samuel xam ne du caaxaan, duñu jóg ci ay jógi caaxaan. Ma ànd ak sama ñaari rakk nag, ñi nga xam ne Yàlla moo ma boole ak moom. Ond mi daanaka jaar nañu fu bari, muy nekk sama rakk, respecté ma, jox ma cër. Te man ñëpp xam nañ sama jikko, man du ma ragal. Ku ma jox cër rek ma jox la cër. Kii moom chaque jour mënuma sax di wax si moom, sama doom la.
Petit Baboy.
Waaw, moom sama doom la. Te lii mooy àdduna. Nit bu ñu la invité, da ngay xeet say rakk wala say mag ñoo mën a àndal ñu dem jëmmal bés bi. Kon loolu moo indi fii tey ci Mbour. Yow it nga nekk nit ku am cër, parce que tamit déplacer nit jamono juñ toll nii yombul pour déplacer la. Loolu tamit maa ngi la si gërëm, di la sant. Ba ma la ko waxee, tegoo ci sax baat, da nga ne ma amul benn problème, yow sunu mag nga, sunu xarit nga, yow foo nu woo dana bi. Kon boog loolu tamit yow ñu ngi la koy gërëmee, di la ko sante, waaw.
Am na solo. Petit Baboy moom laa lay laaj, lan ngeen bokk? Dalaa bëgg ba tudde la boppam, wala da ngeen a bokk?
Ma ni la Petit sama doom la.
Mais bokk deret laa wax, ndax am na seen diggante.
Non, Yàlla mooy dogal nit gis ni rek bëgg ko. Moom daf maa bëgg te Yàlla tax. Tey jii mun naa ne ni may xoolee samay doom yi ma jur, noonu laa koy xoolee. Yaakaar naa ne fu may dem ci àdduna, moom laay bàyyi sama kër, moom laay bàyyi ak sama njaboot. Kon koy koo dem di bàyyi ak sa njaboot, di ko bàyyi ak sa kër, am na fu mu toll ci yow. Te li si kanam rawuli bët. Petit suma rakk la, comme ni ñoom Mbaye ña ngi nekkoon suma rakk, ñoom Omar Yacine, ñoom ñëpp ñoom ñoo nekkoon noonu foofu ci man. Ñoom Yàlla dogal na ñoom ñu nga tukki noonu. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm. Te xam naa ne sama waaye tamit incha Allah du yàgg tamit, moom tamit dina dem comme ñëpp si dalay Sëñ Tuubaa. Ndax xolam, yaram, tegginam, respecté ma. Petit bëggul dara lu ma metti, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Man ñëpp xam na ni du ma bëgg sax sant nit service, mais moom Yàlla moo ko booleeg man. Billaahi wallahi, barke Sëñ Tuubaa, du dara nag moo tax Yàlla moo nu boole ak Sëriñ Tuubaa nag gu mu bëgg. Rawate nag Petit lu mu yor ci son wu Ndongo Lo, mënuma la wax ñaata son la. Dafa bëgg Ndongo Lo, képp ku ma bëgg rek Petit da lay dem bëgg. Moom na nga bëgg Baboy rek mu bëgg la. Kon xam nga ni kooku bëgg na la. Tey ji yow léegi-léegi boo xuloo na man, suba Petit xuloo ak yow. Mais boo jubóog man léegi, suba Petit jubóog yow. Moom noonu la mel. Kon dafa jël jikko turandoo, mooy mënu tricher.
Jabu turandoo bi sax da koo jël. Dalaa nuru nuru.
Waaw, loolu la. Àdduna noonu la rek mbër. Gis nga àdduna bi amul solo. Def lu baax rek moo am solo, te wax lu ñaaw, def lu ñaaw amul solo. Ndaxte yaakaar naa ni àdduna dafa jeex ba pare.
Dëgg la.
Ku xool jamono yi dee nu mu demee, man Baboy de lu des sama àdduna, liggéey Sëñ Bamba rek ma ñor. Leneen ñoruma ci àdduna, du ay milliards, du dara. Lu ma intéressé mooy am ngërëm Sëñ Bamba. Te ngërëm Sëñ Bamba pour ma am ko ci sama sëriñ laa koy wutee, muy sëñ Mouhamadou Abi Mbacke. Di ko ñaanal fu ma toll nag, Yàlla na yéen gi woyof ci kawam. Di ñaanal doom Sëñ Abdou Lahat, nga xam ne moom moo ma féete woo, ma féete woo ko, waaw.
Mu tuddee la boppam, nekk sa écurie, nekkagul champion boo xamante ne nit ñi ràññee nañ ko. Pour mu nekk ko, lan moo koy may lool?
Waaw, mooy li mu wax rek. Xam nga làmb mën nga doon sax mbër kaamil te doon champion. Wërsëg la rek. Comme métier journaliste bi nga gis ne, xam nga tey jii am na ñi nga xam ne ñoo la njëkk ci métier, mais tey fi nga toll tolluñu fa. Loolu sunu borom la, sunu borom rek. Mais lépp lu war ci làmb moom da koy def. Day tëdd teel a tëdd, day entraîner, lu war ci làmb mu ngi koy def. Mais biddéew bu fenqee rek, biddéew fenk na. Mais Yàlla dogal na tey jii bu ñëwee ba fii tey ba am coow ak lu mu munti am, am na lu mu góorgóorlu ci làmb, parce que def na ba turam génn tey, promoteur yi ba ko njëkkante. Parce que li koy njëkkante mooy bu ñëwee stade dana neex, dana indi supporter, te loolu rek la nit ñi soxla, te dina def jom, même buy daan ak buy daanu day def jom. Man loolu moom intéressé. Li ci kanam nag, Yàlla nañ ko ñaanal Yàlla, parce que am na lu ñu koy waajal pour mu dem defarwaat yaramam, gën a préparé wu, gën a yokkaat mbiram.
Ci doole Sëñ Tuubaa.
Loolu am na solo. Ma laaj la toll si fi làmb toll, situation làmb noo ko gisee? Làmb mu ngi dox wala doxul par rapport ak Baboy bi bëri woon ak Gris Bordeaux mois de mars, juillet mu bëriwaat ak Yékini?
Waaw, làmb fu mu toll nii, bu ñu nee dox na, des na. Li ko war a doxal mooy sponsor. Te sponsor, man benn wax rek laay wax chaque jour: président Macky Sall, sunu président, moo nu war a jàppale. Jàppale bi, xam nga nan la? Mooy société yi fi nekk bëri na, même autoroute péage bi sax war na leen mën a dugal ci làmb ay sponsor noonu, ay Tico, ay Orange, mais ñooñu ñëpp war na ñëpp, parce que boo xoolee tey dëkk bi lu ñuy employé ci ay kii yooyu yëpp war nañu mën a dimbali. Président daal moo ci mën dara, du keneen. Président nag, pour dem ci moom dafa am kum ñu bàyyeel, ki nga xam ne mooy suñu kilifa, muy Matar Ba. Moom nanu mën a wax mu dem ci président na ko: "Ah, sa njaboot di kat, lii mooy seen problème, jàppal leen si." Loolu dong la, parce que làmb dafa war a dox. Parce que boo xoolee xale yi tefes si géej gi, boo demee seeram a ngi daw. Xale yi naanatuñu sàngara, toxatuñu yàmba, defaratuñu dara. Xale yëpp a ngi wut doole. Pour lan? Pour tekki, pour bëre si làmb ji. Waaye nag bu làmb fattoo nag, day indi benn musiba. Te nan ubbi porte yi.
Mbër yi amuñu ci part de responsabilité fi làmb toll nii. Mbër yi amuñu ci part de responsabilité.
Non, xam nga mbër bu ne da ngaa bëgg bëre, nan waxante dëgg. Ku ne boo sañoon weer bu dee da ngay fayeeku pour am loo dundee.
Mais yenn kase yi nag.
Waaw, d'accord, c'est normal. Làmb am na fu muy toll fam ne dëgg la. Man mi jël naa fi Mbaye Diouf ci 8 millions. 8 millions yooyu moo may tey ma dem bëri Bombardier. Làmb noonu la, des fois day kale. Wala nga nekk ci benn position, mbër bu daanee day yokk, boo daanoo nag il faut nga wàññi pour mën a defaat. C'est tout, loolu dong la. Mais pour man làmb loolu rek moo ko téye, dara téye ko du sponsor. Sérieusement, sponsor moo téye làmb, parce que ak ay promoteur ndaanaan, parce que am na des fois combat yi def grand combat, man je suis pas d'accord. Sérieusement. Parce que tamit mbër da ngay bëri premier combat, ñun dañu bëri premier combat, bëri deuxième combat. Mais boo bëggee xëy rek suba benn mbër deful dara, nga xëy rek yóbbu ko grand combat.
Dem ba spécial.
Voilà, du waxin pour caagane, parce que man bu ma sañoon mbër yëpp dañuy doon milliardaire. Man sama xol bi dafa set wicc, Sëñ Tuubaa la yaakaar, te ku yaakaar Sëñ Tuubaa munoo am den loo yéene nit ci lu bon. Mais man pour man combat yi ñuy tëgg yu mag yi dafa bëri combat yi nga xam ne mbër yi dañu war a bëri ay deuxième combat, ay troisième combat. Man bëri naa fi troisième, deux, premier combat, mais ba ma bëree ca jour ba nan ne kii kat du mbëru premier combat, war na mën a dem grand combat. Boobu maag Zallo mu ngi toj ma pat, maa ngi toj ma ñu dem sama papa Ahmed Diène, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amiin.
Ak mbooloo mi jullit, mu tëggal ñu grand combat. Trophée man Elisabeth Diouf. Loolu mooy làmb. Te et puis am na li nga xam ne man d'accord ba ci benn côté. Parce que mbapat yi ñu bëgg a arrêté ci dëkk bi mënut a yoon. Mbapat quartier, loolu moo doon dundal quartier. Ñun ñi ñëpp ci mbapat nañu mënee bëre. Parce que sa quartier day tëgg mbapat, nga dem di bëre ba yàlla dogal champion génn fa. Tey boo xoolee dëkk yu am mbër yu mag yëpp, dëkk mbapat la woon. Ay Tëngéej, ay Pikine, ay Fass, ay Géejawaay, yëpp ay dëkk mbapat la woon. Ay Ndar, ay Bargny, yëpp dëkk mbapat la woon. Caaroy géej. Loolu nag da nga doon jóge fii dem Caaroy, jóge Caaroy dem mbapatu Caaroy jeex, nga dem mbapatu Bargny, dem Fass.
Fass.
Ah, man mii dama doon xëy gudd faj guddi gi wër mbapati. Loolu mooy làmb, parce que làmb il faut mu ñëw ñu togg ko ci quartier bi, waa quartier bi am amour bi foofu nañuy supporter. Ah, suñu doom kat mooy bëri si mi am fa supporter, jóge fa supporter yooyu ngay àndal ba dem biir arène. Loolu dong la.
Da nga doon am supporter avant ngay dugg arène?
Man am non, man ku ne ma doon seetaan. Man yàlla dafa dogal ni aw moon fans club. Man maay mbër mu musul am fans club. Ku ne la am naa fans club, waxul dëgg. Man dama doon bëri, nit ñi dajaloo dem seetaan. Man amoon naa Fass supporter, am Pikine, am Guédiawaye, am Parcelles, am fépp, parce que li ma doon def ci fulla ak fayda la ko def. Te nit ñi dafa am nu lay gëmee. Te boo ko wanewul du la gëm. Man nag nit ñi dama amoon supporter xam ne dañ maa gëm. Ba tey jii nii dañ ma bëgg. Fu ma dem dañ may tàccu, dañ may def lu ne. Damay toog sax, barke démb laa toog, benn kilifa woo ma ne ma dama laa may terrain. Mu ne ko lu tax? Mu ne ma non, wax dëgg yàlla man seetaanatuma làmb, billaahi wallaahi, ne ma seetaanatuma làmb. Man ko lu tax? Mu ne ma non, sa wiccax bopp bi.
Sa wiccax.
Xam nga kenn ku nekk am na.
Dëgg la.
Ñii wax fii xoolal sama ko mag Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Tamit loolu mbëri tamit il faut ñu indiwaat ko. Xam nga sotteeku galaaj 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 rek ba amatoo temps pour def ambiance, amul sens.
Mais bari na lu ngeen doon def yéen, mais CNG daf koy tere léegi, mën na dem sax ba aj la ci.
Non.
Parce que doon ngeen def yow ak sa adversaire comme Gris Bordeaux, doon ngeen dox ba mu yàgg ngeen daje waxante, mais yooyu léegi amatul ci làmb ji.
Waaw, loolu lu ko yàq mooy àndandoo yu bari yi, parce que bu nekkee ñaari mbër dong la day neex, parce que daje mbër mbër taal fii safara, kii boyal fourne fii, kii gàddu ndaa fii, kii jël ànd bi. Mais xoolal ay Modou Lo, Balla Gaye. Xoolal yooyu day neex parce que 10 litres yi.
10 litres yi. Waaw.
Kii daw nii. Culture bi buñ ko bëgg a génnee ci làmb rek day yàqu.
Waaw.
Làmb cosaan la, dafa ànd ak xar baax, ànd ak ay saafara, mais nag waxuñu ay jamante nag.
Waxuñu ay xeex, ay xuloo, déedéet. C'est que booy ñëw ci bokkal lu bokk la, mais làmb mbër mi day daw tooñ jàkkaarloog ci bés bi, mbër mi yuuxu ko ne ko tey boo duggee dinaa la rey, kii xulli ko nii, kii daw fële, kii waaxu, kii sukku, kii boo doo def fecc fële, jigéen kii daw waaxu yëngal bopp bi, kii ñëm yëngal fee. Noonu mooy làmb, parce que dafa am ñi nga xam ne du bëri bi leen indi, ñii ambiance leen indi, ñii bëri leen indi, ñii mbër mi nu muy yuuxoo, nii mbër mi nu muy bàkkoo, nii mbër mi nu muy xiiroo, nii mbër mi nu muy waaxoo.
Te ci jour combat bi, ci loolu noonu mën nga cee napp sa adversaire.
Mais si.
Mas na laa dal nga ci lagg bi ngeen di lagg nga daje ak sa adversaire?
Làmb, xam nga lu tax lagg mu garaaw? Parce que dafa am mbër yi nga xam ne ci seen biir bopp dañuy wax ne sama sëriñ jàpp na mbër, waaye bu ñu ñëwee fekk la nga sawar, lu nu def nga daw kër, ñuy wax ne déjà des jeux psychologiques. Xam ne sëriñ xam ne dañuy wax jàpp naa loxo yi, jàpp naa tànk yi, du yëngu. Te nit kenn mënu ko jàpp ba du yëngu. Di nga jàpp rek waaye du yëngu, kenn mënu ko, suñu borom rek mën loolu. Kenn mënu ko.
Ci gàllaaj.
Parce que nit mënoo koo rey ba mu dee, mënul nekk.
Ah.
Làmb nag am na.
Rayoo woon Bombardier ba mu dee?
Non, Bombardier dama liggéey.
Ah.
Ba may bëree Bombardier, dama entraîné, barki Serigne Touba Mbacke, parce que ku doon dem une heure din di yéeg ba sa tànk futt ba pare, ma am lu ma gëmoon ci moom, xam ni ndaanaan la. Maa ngi koy nuyu de passage sax, maa ngi Mbuur tey, waroon naa jaar këram sax, ndax moom wax dëgg Yàlla ku ñëw Mbuur mu teral la. Am yitte baax, di ko jaale waale, di ko gën a jaale waale magam bi Pape Dia, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Non, Bombardier moom, lu nit mën a wax si moom, nit ku baax la, mais ba ñuy bëree dama ko préparé. Préparé bi mooy dama ko jàng, topp ko, xam ni kii bëreeg moom yépp ci tànk yi laa mën a jaar, ndax ko pañam bu la dalee du fële ngay dali. Am na doole te du ragal, kenn ëpp ko fit si làmb ji. Léegi nag pour ma bëreeg moom nag, il faut ma tactique laa mën a jouer ak moom, xam-xam. Xam nga boo yoree papa ju mel ni Père Thierno Ndiaye, est-ce que xam nga ni moom ma njëkk a takkal ngemb? Waaw.
Pas Thier.
Moo fees sama xaru ngénte.
Est-ce que
Sama xarit papa la, sama lépp la. Te moom bés bu ma mës a am damay wéetoo ak moom ci ruq, muy sama papa. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Dama ko yeb nag, fu ma ko fekk dama ko def lu ne, mais moom moo may xelal ci làmb. Combat mës am moom moo may xelal, moom mooy suma lépp, moom moo ma def mbër. Ku ne moo ma def mbër, ku dul moom.
Mu ne la fi ngay jaar Bombardier.
Waaw, moo ne ma kii luur la, heure boo leen taxawee, heure boo leen boo yërndoo, bu déclenché, boo dellu siwaatee da nga koy jël, day woyof.
Combat boobu bokk na ci combat yi déclenché Baboy nag, mais bu nga ca jógee da ngaa jël Yékini.
Waaw.
Wër ndombo Baboy, wër ndombo Yékini.
Waaw.
Combat boobu lañ doon wax daanu mel ni yaa daan.
Waaw.
Waa Pikine.
Yékini, fu ma toll dama koy jox cër. Man nit laa ki nga xam ne nit lu mu doon da nga koy. Yékini c'est un grand grand champion, di ko nuyu de passage. Ñun dañ doon def fulla, fayda, jom. Tey boo xoolee catégorie googu, boo xoolee génération yooyu, boobu dafa neex. Tyson, Yékini fii, Iri Yombal gay gars yi foofu, làmb da doon am ambiance, parce que ñun bu ñu doon bëri ñu def fulla, fayda, jom. Yékini ba may bëri moom, sama jom, sama fit moo ma indi foofu rek, mais man tolloo ma ak ñoom poids, tolloo ma woon sax ak ñoom.
Dëgg la.
Mais xeex ba am sama place ci làmb ji moo ma indi foofu. Te nit lu ne loo nekk lu ne war nga ci am fulla ak fayda ba agsi ci tableau bi. Man loolu rek moo doon suma atu, parce que xam nga di nga def dara, ñii ne day dem, ñii ne du dem, mais nit boo nekkee ci dara, nekkal ci dëgg, dëgg rek moo wóor. Yékini c'est un grand champion, di ko féliciter parce que wax dëgg Yàlla def na li nga xam ne ci làmb kenn mënu ko fàtte. Dama koy féliciter, teg ci tamit mu ngi retourner di dem ci dëkku séeréer yi, di tëgg, di jàppale xale yi. Barke démb rek moo doon tëgg, maa ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla, li muy def c'est bien. Xam nga nit ku nekk ak li nga xam.
Bi nga koy wër ndomb noonu, gëmoon nga ne mën nga koo daan combat boobu?
Man toujours ku ma mënti bëreel ci àdduna ba mooy daan, damay wax ne dama lay daan. Man aw ma arrière arrière passé, aw ma di xalaat ni ci mbër wala may jàkkaarloo mbër di xalaat am lu may tiit. Barke sëñ Modou Abi Mbacke, mosuñu ma jox avance moo mu teemaa nelaw. Boo laajee ñi ma dëkkal sax dañuy wax ni kii est-ce que nit la, parce que man aw ma lu may xalaat. Ni may dundee ni noonu laay dundee ne ba aw ma dara lu may tiit. Waaw, du ma ragal.
Doo ragal.
Parce que fi ma juddoo mënu ma ragal. Non, non, mënu ma ragal. Te sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mënul am doom bu ragal.
Acca, nga jógee ci combat, sa combat ak Yékini, jël Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nekkoon ci dynamique de victoire, gëjoon daanu. Rajaxe ni nga daanee Bombardier, mu daanee ko Bombardier, daan ñoom Eumeu Sène, Tyson Junior, ñoom ñëpp mu daan leen, nga ñëw freiné ko le 8 mars 2008.
Waaw, boobu xam nga bés bu ne bés nañ koy fayee. Dama jóge woon Italie ñëw, Tafa Gueye nax ma daan ma. Loolu ma janj ko sama xol, munu woon jot ñu waraat wëriwaat ma ak Tafa Gueye, combat ba yàqu. Di ko nuyu de passage président kii.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko encourager, di ko wax ni vraiment grand, li nga def rafet na, noonu la. Affaire yi moom kenn ku nekk fi nga jàpp rek na nga jàpp rek te mu rafet. Ñoo ko bokk ñun ñëpp. Léegi nag combat boobu Loolu moo taxoon fi ma tegoon combat bi, Gris xamu ko woon sax, parce que waxuma la wàllu sax ñaan, mais ni ma doon entraîner combat bi moo ëpp doole. Parce que 4 heures du matin laa yeewu dem géej, 1 heure maa ngi din ya. Bu ma jógee din ya, maa ngi dajeeg sama gars yi contact tefes. Bu ma paree contact, damay physique marche kanaara. Bu ma paree dugg ci géej gi ba sama cuisse yem, ba ndox mi yem sama cuisse. May daw ci biir géej ñibbi sama kër Cambérène.
Combat boobu ñaata séance nga doon def kon?
Quatre séances laa doon entraîné.
Par jour?
Par jour.
Lu waraloon loolu? Fi Gris tolloon la wala revanche nga doon jël?
Waaw, xam nga dama doon dajeeg Gris, fekk Gris nekk champion, nekk ndaanaan, éliminé presque boo yëpp ci làmb ji. Nekk dynamique bu baax, am gannaaw, di entraîner sérieux, gëm làmb ji. Kon boo xale bu mel noonu booy dajeeg moom, il faut nga def double effort.
Fass nekk ci ginnaawam.
Waaw, Fass nekk ci gannaaw. Man tamit nag Fuuta nekk sama gannaaw, Pikine nekk sama gannaaw, Parcelles ñëpp nekk sama gannaaw.
Ngeen ñëw bëre bëre bu yàgg te neex.
Waaw. xam nga Waaw, xam nga boobu dafa ne xale la, endurance la doon bëree.
Xeex ba bare, bëre bi bare.
Man tamit endurance laa wutoon ci combat bi, physique. Te boo ko physique di contact doo jeex. Boobu mënoon naa bëre ak moom 2 fan ñu kon ne di bëre te du ma jeex parce que
Rapidité moo la génnee ci combat boobu wala endurance?
Physique ak expérience, parce que ba ma koy dóor di rocc sama loxo, xam naan dina forcer. Bu mu forcer nag, ma dóor ko tay judo. Loolu nag maa ngi ko jàngee ASFA. Te xam nga dama doon entraîné nag ASFA ci militaire.
Loolu nu mu tudd ni nga ko dooree?
Kooku benn prise judo la. Maa ngi doon dégg kooku nekk 2S, moom moo xam prise bi, mais daanaka daal.
Sensei.
Waaw, Cheikh Sey, voilà. Dama ko doon dégg muy wax prise bi quoi. Di ko nuyu de passage, grand bu baax la.
Moo xam prise bi.
Waaw.
Nga jóge fa bëriwaat ak kii Yékini seen troisième combat.
Waaw.
Moom tamit mu daanaan da Yékini nag moom xam naa dafa xam sa
Waaw, xam nga àdduna lu ne noonu day am. Làmb noonu la, munoo di daan ñëpp. Day am ki nga xam ne da lay daan.
Dëgg la.
Làmb boo xoolee noonu la. Tey boo xoolee am na mbër yoo xam ne tey jii moo tax man làmb bëre ak mbër 10 yoon 5 yoon du wàññiwul dara. Boo xoolee ñoom suñu papa yi, ñoom Falaye Balde, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, saraxam yàgg si njabootam, ay loxoom ak yëpp. Làmb noonu la, da ngay bëre tey ñu daan, mais xam nga lan moo bon? Nga dem ci làmb defoo fulla, defoo fayda. Te mbër bés da nga koy fonk te da ngay attaqué. Man pour man gëw ma mbër mi arrière. Man dama gëm attaqué, même bu may daanu tey naa daanu ci attaque, parce que boo xoolee toujours mbër muy attaqué, bu doon 10 combat la, ñaar la ci daanu, yi des da koy daan. Loolu la. Te ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ndaxte yaakaar naa ni ba may bàyyi làmb boobu, ñëpp yaakaar na ni màggat naa, aw ma doole, aw ma dara, mais wóor na ma ni man combat boobu lu muy maag bàyyi ma ñoon trois séances laa doon entraîné, physique rek laa doon entraîné man, physique rek. Géej, din, feey, contact.
Sa combat ak Baye Mandione, barki démb dama laaj Bombardier. Mu ni yow ba wax ci âge de retraite 45 ans yi, mu ni yow rek exemple nga ci ni 45 ans waruñu ci arrêté loo mbër mu bàyyi bëre, ba ni CNG dañ laa waroon a bàyyiwaat nga bëre yeneen 5 ans.
Waaw, xam nga Bombardier, li ma lay wax rek, loolu yëpp ci baaxam la rek. Moom xol bi dafa set, mu baax, nekk nit ku dëgg. Lépp lu mu wax rek, lu mu santiru ci xolam du ko wax. Kon loolu nitu dëgg la. Moom dafa baax rek, mais amul solo. Lu am solo mooy nga nekk ci dara, dugg ci bismillah rahim, génn ci alhamdulilah rahim, ba pare Yàlla di la suturaal. Loolu rek moo am solo ci àdduna. Mais bool kenn du ko ñiit, te nit yaakaar naa ne doo topp dara ba mu sës, mënta nekk. Dafa baax, yéene ma jàmm rek, yéene ma lu baax, moo tax muy wax loolu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci li mu dugg muy élément bi, Yàlla nag si Yàlla defal ay ndam yu kawe njot, mu am ci li nga xam ne sax amu ko ci arène bi. Parce que nit ku baax la.
Am na solo.
Waaw, nit ku baax la.
Daa mel nag ba am na xaalis ci fin de carrière.
Waa, sant Yàlla. Xam nga am xaalis amul solo. Xam nga lu am solo? Am ngor te doylu. Tey boo yoroon say milliards, bu ma yoree sama 10 dërëm, l'essentiel que daal àdduna lu ci am solo mooy na nga am foo làqu, mu wóor ni fi nga làqu yow yaa ko moomal sa bopp. Booy sombi nga sombi, booy naan nga naan.
Dëgg la.
Looy kuy lekk ganaar nga lesee nga lekk sa sombi. Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Kenn bañ laa xamal dara.
Te àdduna boo fi ñëw dara doo ko fi indi. Kon loo fi am rek Yàlla la ko may. Jarul ngay beew, jarul ngay fuuy, jarul ngay wanewul leen. Man damay sant Yàlla, sant Serigne Touba. Ndax du ma bàkku de, mais am naa suma ngërëm waajur. Moo tax du ma tiit dara, du ma ñee kenn dara. Waaw, mooy li ma wax toujours rek, sama rakk bi, muy Omar Sakho, maa ngi ko nuyu de passage. Parce que du ma ragal di wax loolu.
Dinaa ci ñëw.
Waaw.
Dañu gis ñi nga bëreel ñëpp, bi nga paree ci ñoom seen combat bi mu jeexee, da nga xaritoo ak ñoom, man da ngaa séq ak ñoom jàmm. Bëri nga fekk Gris Bordeaux, bëri nga fekk Bombardier, comme ni nga wax sànq.
Gris sax Dama la bëgg a wax foofu, gis nga Gris.
Yékini.
Barke Serigne Touba, du ma man du ma wax kenn yaa ma neex. Mais Gris daf ma jox cër, même bu dul sax affaire lamb, daf ma mës a jox cër. Fu ma fekk grand frère la may wax. Daf ma respecté, daf ma jox cër. Xam nga nit ku baax Boo gisee nit rek, sa morom muy sa mag wala dara, di nga ko jox cër.
Dëgg la.
Gris moom aw ma dara lu ma koy wax.
Dëgg la.
Lu baax la séq ak man, respect la séq ak man, lu mu xewle di ko ñaanal nag président bi mu nekk, yàlla na ko si yàlla gën a jàppale ba mu am ci ay ndam yi nga xam ne yu kawe yu ko bett. Parce que nit lu muy def dana ma woo téléphone: grand lii kat, grand lii lii. Te loolu moo am solo. Bombardier nit ku baax la, Yékini, Tyson, lu àdduna amul solo.
Ñi nga bëreel ñëpp après.
Waaw, loolu mooy àdduna, parce que dañ doon bëri, dañ doon wut xaalis, dañ doon liggéey. Mais bu liggéey bi jeexee jàmm. Tyson ana mu tey? Mu ngi ci ay mbiram, nekk ci ay société am di liggéey. Ñun ñu ngi si suñu liggéey, keneen a ngi si liggéeyam, keneen ci liggéey, te kenn ku nekk bu nu dajee dañuy kafree def lépp. Loolu mooy jàmm. Àdduna amul solo.
Ki nga ci gën a Ki nga ci gën a xaritool nag muy Balla Gaye numéro 2.
Waaw, kooku naanaka mun na la wax ni am na li nga xam ne sax nit ñi xamuñu ko woon. Balla ba ma koy gis di ko conseil, barki Serigne Touba Mbacke, boobu xalaatu noonu sax dana bëre. Te boo ko toogee, boo demee, boo ko laajee, dana la ah grand kat lu mu wax dëgg la. Balla dama ko romb mu toog géej boobu, maa ngi sama digg ndënd. Ma romb ko, retour arrière at ñëw ne ko rakk mun naa, ma ne ko looy def fii? Mu na damay toog. Ma ne ko yow xanaa xamoon ne yow champion nga, yaa war a jàppale sa papa, demal nga entraîné, yow ndaanaan nga. Kooku soxor du ko def. Te boobu Ndakaaru may topp, fu mu bëgg a dem dem ci àdduna. Ñu am naa coow, am naa succès, am naa lépp, mais xooluma loolu, damaa retourné parce que loolu mooy xolu sportif. Mu téye loolu nag, jox ma cër, fonk ma, respecté ma, yëg ma. Waaye nit ku la yëg, nga yëg ko. Barki dem ba ma xewlee sama xew dafa ñëw. Loolu rek moo ma gën a lu ne. Nit ki nga xam ne lu muy def dina la woo laaj la sa métier bi nga nekk, muy ci wàllu élevage ak yëpp, ku mu ci xam dana ah sama grand kat am na lii, am na lii, demal mu jox la lii, demal mu jox la lii. Loolu lu rafet la. Dama koy ñaanal yàlla, ñaanal soxnaam, ñaanal waajuram, ñaanal sunu waajur, ñaanal waajurum mbëri yëpp, yàlla defal leen sutur ak
Te pourtant sa combat ak moom bokk na sa combat yi gën a tàng, face à face bi.
Waaye dama ne la ñaari ndaanaan fu nu daje mu neex. Balla dafa am xorom, mën bés, mën làmb. Ma am xorom, mën bés, làmb. Làmb ñu ndoroon naa yàqu.
Waaw.
Mais loolu moo lay wan ni làmb dañ koy jaay. Maa ngi moom ñoo ko jaay keroog ca Gaston, ca kaw tribune la ni Youssou Ndour ne non, combat bi dañ koy signé.
Waaw.
Da ngeen di dem Bercy. Loolu dee na sant yàlla. Man làmb amul lu ma nit mën a wax ci làmb lu ma jaaxal, ndax bés bu fi doomu aadama am, yaakaar naa ne stade amitié.
Waaw.
Ni ma ko def mën a Gris Bordeaux.
Waaw.
Ah, loolu doy na sant yàlla. Tàkkusaan bu ne am naa ko fi. Mais ci fulla, ci fayda, ci yomb. Mais nag du ma wax kenn lu bon, du ma toog ci télé di tontonte kenn, parce que yàlla cëral na ma.
Mais relation fan la jógee? Nan nga def ba commencé di demlanteeg dikkalante?
Sëñ Touba, sëñ Touba rek nu boole. Xam nga ñaar ñu bëgg Xaadim Rasul mu dëggu, bëgg seen wayjur, fu nu daje rek yàlla da koy def. Balla relation bi sax yàgg na, cofeel bi yàgg na, parce que yàgg naa daje ak moom di ko wax, di conseil. Lac de Guiers, maa ngi moom maa taxawal suñu combat, maa ko fekk salle bu muy entraîné, ne ko sama rak dëkk ma ñu bëre, yow mbër nga, da nga war a bëre te xale nga. Yàgg na booy yi ma koy wax. Di nuyu Ousa Sow mi nga xam ne suma rakk la. Ousa kooku tamit daf ma jox cër te jàppale naa ko lu bari ci làmb. Ma ne xam nga àdduna noonu la, mbër yëpp gis nga mbër yi, muy Modou Lo, muy keneen yëpp, kenn amu ci problème. Est-ce que mos nga toog ci télé dégg Modou Lo wax Baboy lu ñaaw? Te pourtant nit ñaa ngi wax lu ne. Loolu mooy respect, loolu mooy dignité, loolu mooy noble. Nit ku ne bu la neexee nga am ko àndal, waaye nag bul toog di yàq der nit wala di wax nit lu bon wala lu ñaaw. Àdduna amul solo. Te fii kenn ku ci ne loo fi waxal nit rek, nit am na lu mu la waxal lu bari te du ko wax. Man lu des sama àdduna ba yow ma xiyam du ma tontu kenn, lu waay neex wax, waaye lu gën a am solo ci àdduna am naa ko, muy ñaan wayjur. Te sant naa yàlla, yenente bi ak Sëñ Tuubaa bu baax ak sama sëriñ Mamadou Habib.
Léegi Baboy ci staffu Balla Gaye la bokk.
Baboy néew ma la sax Balla Gaye, mais Baboy Balla Gaye rakkam la, xaritam la, doomam la, léppam la. Balla Gaye lu mu dugg dinaa ci dugg si.
Combat bu mu dugg nga tax ci rëpp.
Balla Gaye suma doom la, suma rakk la, suma xarit la. Lu mu dugg dinaa ci dugg si doole Sëñ Tuubaa.
Aywa, joxal Petit Baboy mu tëj. Petit Baboy, maa ngi lay nuyu. Mborodi bu ndaw.
Maa ngi lay fay.
Mborodi bu ndaw wala bu mag?
Bu ndaw, bu tuuti Non, bu ndaw bi, bu ndaw ndaw.
Bu mag bi moom màgget na léegi moom. Lan moo tax Petit Baboy?
Waaw, maa ngi sant yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba, di gërëm sama ndey, gërëm sama baay. Di nuyu sama papa Baboy ak père, sama ñaari paa yi, maa leen nuyu baax, ak sama mag on la fu ak suñu chauffeur bi, ak yow maa ngi lay nuyu ak kilifa gi, waaw.
Lan moo tax Petit Baboy?
Petit Baboy benn xale la rek.
Lan moo tax Petit Baboy laa wax, lan moo tax Petit Baboy?
Petit Baboy benn xale la nekk yëmbal di suivre làmb, gis Baboy télé bi, waaw, mu neex ma lool, mu tuddee ko sama bopp. Looloo waral Petit Baboy, ginnaaw yàlla. Waaw.
Yan combat am nga seetaan, gis ko rek fan ko?
Non, Baboy combat moo njëkk a seetaan ràññee ko moo Xaadim Njaay bu mujj ba ñuy dóoran dóorante yu metti.
Waaw.
Boobu laa njëkk a seetaan Baboy, xam ni kii mooy Baboy. Làmb jooju laa ko njëkk a seetaan.
Nga fan ko?
Waaw, boobu laa Waaw, yàlla xam na ko, làmb jooju laa ko njëkk a ràññee, waaw.
Ni kii gaynde la.
Kañ nga dem ba tuddee sa bopp noonu turam? Kañ nga dem ba jël ko?
Waaw, ay loolu ay 2008 jàpp 2009 loon, ndax lamb Baboy moo njëkk a dem. Boobu xale laa, sama benn grand moo ma yóbbu, Abdou Dieng, moo ngi Allemagne léegi. Lamb Baboy ak Gris Bordeaux.
2008, waaw, 2008.
2007, stade Amitié.
2008 lañ bëre, waaw.
Waaw, Baboy Gris Bordeaux.
Waaw.
Lamb jooju laa njëkk a seetaan Baboy, boobu laa njëkk a dem stade, lamb jooju, waaw.
Nga demoon pour supporter, boobu nekk góombër.
Non, boobu brise moom mooy dugg, mais kii yooguma bu baax. Dama doon bëre sax boo ay mpat di jël ay drapeau, mais dama doon làqatu ndax sama yaay bëggoon noo bëre. Mais ba ma demee ba affaire yi, xam nga rek lu sotti am borom, ci la affaire yi kalaate. Waaw, mais moom wax dëgg Yàlla, nu ma mel rek ci làmb, ginnaaw Yàlla Baboy la. Waaw, ma bëggal ko sama bopp lool lool lool, yemaloo ma ko ak dara. Moom it mu delloo ma loolu.
Ñaata combat nga bëreegul?
Waaw, man bëri naa, ma am naa quatre victoires, trois défaites.
Sept combat.
Waaw, ak sama premier grand combat moom laa bëri ren ji stade Iba Mar.
Kon bëri nga daal huit combat.
Waaw.
Sa xel ci kan la nekk instant bi?
Non, man fii nii Yàlla xam na ne sama xel di nekkul sax ci kii yooyu noonu. Man maa ngi ci affaire, nekk ci entraînement ak sama ginnaaw mag bi Onde le Fou. Ak waa écurie Xam Cosaan, di sant suñu entraîneur.
Ban écurie nga nekk yow?
Xam Cosaan, Baboy moom ma yóbbu, moom ma yóbbu Xam Cosaan. Te teel mooy écurie. Moom ma yóbbu foofu Xam Cosaan ci Onde le Fou.
Ok.
Waaw, ñoo ngi sant gaa yëpp, ay ñoom Modou kët suñu entraînement bi ak ñoom léppee gaa yëpp, waaw.
Mais sa xel nekkul ci kenn instant bi?
Non, maa ngi sama duq rek, nekk sama entraînement rek, affaire yooyu noonu. Fu ñu ma ni foofu la rek, bu soobee Yàlla noppi na.
Ok, am na solo.
Bu neexee Yàlla, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee. Waaw, di sant waa Yëmbal yëpp nag, waa Kër Moussa, waa Touba, maa ngi sant ñëpp. Waaw, sama gars yi maa leen sant, leen gërëm. Kontaan naa, jërëjëf.